Kouthia am na ndam ci kaw kii di Amina Poté ginnaaw ba Amina Poté yóbbu kii di Kouthia ci kanamu yoon. Kouthia nag dafa am benn enregistrement audio bu mu defoon muy wax ci kii di Amina Poté ak waa groupe TFM, bu yëkkati woon ay kàddu yu ñaaw jëmale fa si di Amina Poté.
Moom ak Viviane dañ doon dund.
Kan ak Viviane?
Déglu ma de, moom Amina Poté ak Viviane, mais Amina Queen la.
Dund mooy lan, génn?
Dañuy jëkkër ak jabar, dañuy sëy.
Allahu akbar.
Loolu Zeyna moo njëkk indi problème bi. Doomu Bouba Ndour bu jigéen bi Zeyna. Dañuy naan mandi, ñoom ñett ñëpp dañuy mandindoo, tuxandoo, mandindoo, def lu leen neex. Amina Poté, Viviane hébergé na ko pendant 3 mois ci biir sëyam bii, muy sëy ak jëkkëram di sëy ak Viviane.
Kàddu yi nag moo tax kii di Amina Poté daal di porter plainte Kouthia. Ñoom ñaar nag ñu waroon leen àtte, renvoyé nañ ko plusieurs fois, mais le 24 janvier lañ leen di àtte. Kouthia nag daal di plaider coupable na mu dee moo def mbir mi, waaye day ñaan clémence. Loolu nag Amina Poté nangoo ko, ba tax na muy ñaan ñu teg daan yu metti kii di Kouthia, teg ci ay dommages et intérêts pour que beneen yoon yu mel nii bañ a am. Waaye décision bi génn demeewul ci côté kii di Amina Poté. Juge bi décision bi mu jël moo di relaxer Kouthia, toppeewu ko dara. Waaye cependant avocat bii di Abinar Yaay, mu di avocat wu Amina Poté, neen day def appel, d'accordul benn yoon ci décision bi. Teel na donc pour Kouthia muy ki des victoire. Histoire bii lié Kouthia ak Amina Poté xaw na compliqué. Pour fàttali, Kouthia moo indi woon Amina Poté ci télé bi, mu demoon ba ci biir nag am ay problème yu amoon ci groupe TFM, amoon ay rumeur yu wax ne Amina Poté salaire gu mu am moo ëpp fuuf salaire Kouthia, ba tax na loolu indi benn certaine jalousie seen diggante. Ginnaaw scandale bi nag, Kouthia dañoo résilier contrat am fële sa TFM. Jamono ji nag mooy fële sa E-Media. Histoire baa ngi nii nag, la ngeen xalaat ci mbir bi entre Kouthia ak Amina Poté, kam moo am dëgg? Jox leen ñu seen xalaat ci commentaire. Sur ce, ñoo ngi waxante ba beneen ci 2K Dakar.